على من علي ولست سدي.
لو كل عام هدايا مديح على من علي ولست سدي. لو كل عام هدايا مديح.
Sëñ Tuubaa di wax ne ab murit mooy koo xam ne foo ko fekk luy tax muy may ngërëmal Yàlla ci lay nekk. Loolu su ko murit saadix loolu rek la nekk, ndax li ko waroon ci jaam la digg ma boromam desalu dara, li ko waroon diggam ak ay bokkam matal na ko sëkk. Bokk bi lu ci mës a jëf rek wala lu ñu war a def rek la ko néew yi doole yi yërëm bi nga yërëmoon amut ab. Kon mën nañ ne moom dundam yëpp ci lenn rek la ko tënkoon, mooy luy may ngërëmal Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na kii wut ngërëmal Yàlla nag kooku mooy isil murid laa yuridu abada xayra xayra rahmaani xaysu xasada. Soo ko mën a gis rek xam ne kii moom ngërëmal Yàlla kooku mooy Sëñ Omar Fall. Di ñaan bis bii nga xam ne tey mooy bisam ñu teewee ko, lépp lu ci jàng ci Alquran, jàng ko ci xasida, jàng ko ci ay istighfar ak nabi, yal na ko Yàlla su borom nangu sotti ci téere ak mboolem ña nga xam ne fekk na leen.
Amiin, jërëjëf.
Képp koo xam ne Yàlla def na nga ñëw ci bis bi tey ak noo fi ñëwee, say jéego ñëw ak yooyu dem yëpp, ñu ñaan suñu borom mu doon jéggal. Am nañ ci rafet njort bu baax a baax. Maanaam kon suñu Omar doon na koo xam ne maanaam li ne ci moom ci ay jikko, buñ ko toogoon tey di ko wax ba waxtu del si moo tax mu jeex. Wolof nag daf ne lu doo ci am doy. Li nga wax léegi rek, maanaam naan du yokk aw mar. Waaw, ndax li ay laay bi ma njëkk tudd léegi rek, jikko suñu Omar daal moo doon Alxuraan. Waaw, li Seydina Aysa waxoon mais jikko mooy Alxuraan. Man nga suñu Omar loolu rek. Boo ko waxee nag day nuru lu rëy te déedéet, ndax laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana. Nit ki saa yoo xam ne li Yàlla digle rek ca nga nekk, li Yàlla bañ doo ko jege fenn, soo bàyyi jikko yonent nga yor.
Dëgg la.
Waaw, kon Sëñ Omar Fall foofu la nekkoon. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla xam nañ ko fàtte bu baax, ndax li koy firndeel rek mooy njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen. Li ma wax ne ku bëggoon Alxuraan njabootam yëpp ay borom xam-xam. Yàlla suñu borom, ndax nit ki li nga bëgg rek loolu la Yàlla yebal. Ay sëtam tey ay xaafis Alxuraan la, ñenn ñi ñi ngi jàng xam-xam. Te suñu borom ne ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jaamu Yàlla day suñu borom dana toftal ci ñoom seeni sët ñu doon lool. Wala si naam wa taba'ahum bi zurriyyatihim bi iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum. Kon suñu Omar foofu rek la ko Yàlla dugal, fa la Yàlla dugal ay doom, fa la Yàlla dugal ay sëtam. Kon ndax man mii di wax li ma la wax mooy kaamil Alxuraan bi ma yëkkati biig bi xam nga ko jox bu méngoo yëkkati xaalis bari jox ma. Waaw, boo ko tànn Alxuraan nag da ci parfum bi gën a neex, nga xam loolu Sëñ Tuubaa la ko bàyyi. Parfum yi gën a neex lay jël ko ci pegg bi. Yow mi ko joxe dala lay xeeñ parfum. Parce que daal moom mooy noonu. Jëmm loon joo xam ne daal li nekk ci moom mu ne su ko génne. Lu ñu wax rek am na lu des. Dañuy jégalu bu baax. Lépp loo xam ne wax nañ ko rek jub rek, suñu borom subhaanahu wa taala la soob. Dëng rek ñu jàpp xel in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqi illaa billaah. Assalaamu aleykum.
Jërëjëf Oustaz Serigne Mbaye ci kàddu yu am solo yooyu, ndax yow rek doyoon nga sëkk ci message bi nga ne ci njabootam nga bokk te mooy jarbaatam. Doyoon na ci nga wax ne ku bëggoon xam-xam la te ku ko yitte woon la. Noonu nga waxee ne Seexul Xadim noonu la mel ci Alxuraan, nga xam ne da ko daan roy bu baax. Moom moo xam ne yaa kitaabal karimi anta habibi. Kon ginnaaw mooy xaritam, mooy soppeem, noonu rek la daan def Alxuraan. Kon képp ko bëgg Serigne Touba yi noonu rek nga mën a def. Kon jërëjëf, ñu sant la baax.
Ndax caméra bi mën a bañ a
Di fàttali ne mbokk yi ne nga ànd ak seen rajo Carrefour FM ak site internet bi di Jagal TV, Jagal TV, en direct fii ci kër Serigne Omar Fall. Ñu ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel kon ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di sant baax Serigne Ahmadou Diong Baye Jagal, ndax gis nga léegi la ñëw noonu nuyoo ak Serigne bi, saafantaak moom fedd li kóllëre gi doxoon seen diggante. Ñu ngi leen di yeewee ku léegi, waaye mu bàyyi fi Serigne Bara Sarr, donc bi ñuy wax Mor Talla Kane ndongo Touba, soxna Soda féete ci wàllu xarale ga fële ca rajo ba. Al Oustaz Khadim, kon dégg nga kàddu yi fi nga xam ne fi la toll ci fàttaliku nitu Yàlla, li muy mën a jëriñ société bi, waaye li muy jëriñ l'islam, waaye ki ñuy fàttali ko kan la, taxawaayam ci diine l'islam di Serigne Omar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi tedd yi fi teew, ñu leen nuyu siyaar leen, leen ñaanal leen jàmm.
Ñu teew ci sant Yàlla ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha mu mel ne nag ñëw nañ ci jëmm ji naqaree waxtaane, neex a waxtaane, waaye ku naqaree waxtaane la, ndax Alxuraan moom jëmm jëmm ji la, ndax da ko làmboon ci jikko ak ci melo, daan ko jëfandikoo, di ko jëfee te di ko waxee, ndax mat gaa tax, mat gaa tax, ndax Alxuraan ku ne xam ne mat wut, waaye nag ñàkk mat, ñàkk manqué ci Omar nag moo tax mu doon Alxuraan. Lu Alxuraan doon di jël ci dikkal, boo dikkee si Omar da nga di fekk mu ko jëf, da nga daan misaal ci ay waxam, waaye di ko jëf ci ay cëram ba ku gis man ko roy. Ndax mu doon jàngale njàngale moo xam ne koo xam suñu Omar rek da nga ci mën a jàng njàngale moo xamante ne bi loolu ko ci gis, waaye boo demee ci la nga jàng suñu Omar, boo ko jëfee ñu jàpp ne kenn su kon moom daa làmboon jikko Alxuraan. Waaye nag dama ko daan wax ne suñu Omar yow xanaa bu yonent bi jóg dama jàpp ne yonent la, waaye mu ne ma rasul nag bu jeexee mursal du dëgg. Mursal du dëgg. Mursal nag day doon koo xam ne la yonent xam lay xam, waaye di def la muy def ngir nag daa am loo xam ne suñu borom da ko yónnee te mu nekk ci kaw suuf du ko xalaat. Te bu yonent jeexee te mursal nekkul nag day jeex, te yonent suñu borom du jeex du rab. Kon nag mursal du jóg, waaye nag ba mu da ko jikkoo di dox ci lu mel noonu. Waaye mu ne nag damaa teel a xam sama bopp. Bi ma xamee sama bopp nag damaa daal di jàngale, daal di jàngale Sëñ Tuubaa. Ma dégg mu ne Sëñ Tuubaa ne yaa kitaabal kariim anta abiibi, waaye waxal li yoo xam ne kunta tabiibi, waaye daa ni kantu kitaab wala abiis wala arab wala jamu fiddatu wala jamu sax. Man na nag xam ne Sëñ Tuubaa ne fii lañ koy doon, moo fas yéene bokk ci ña koy doon rek, wala di fas yéene bokk ci ña doon Sëñ Tuubaa. Waaye ku xam Sëñ Omar xam jëfe ma xam doon na Sëñ Tuubaa ci jikko, doon na ko jëf. Waaye ku xam ay jeexitam xam ne Sëñ Omar doon na ko. Kon bu ñu nee Sëñ Omar Alxuraan mu bàyyi fi jeexit yi mu fi bàyyi ak jëf ju toll ji mu fi bàyyi, bu ñu nee Sëñ Omar Alxuraan da nga xam doon Sëñ Omar Alxuraan. Ndax daf daan wax ne bu Yàlla ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, kenn ku ne loo ci war a doon.
Kenn ku ne.
Loo ci war a doon.
Question la.
Daan na nag man nag fi ma ci fas yéene bu ëllëgee su ma jàkkaarloo suñu borom dana xam ne nag su Omar mii liggéeyal na Yàlla ci boole jullit jullit bokk. Danaa ko feeñal ci samay bokk, danaa ko feeñal ci samay dëkk, waaye danaa ko feeñal samay am jàmm. Waaye ku xam Sëñ Omar te jaxasoo moom rek xam ne feeñal ko. Ndax mbokk mu jaxasoo moom dootoo bëgg a ñibbi, dëkkandoo bu ko siyaare dootoo yàkkamti ñibbi, waaye nag njaboot bu ko siyaare ba koronoo ba dëkk dootoo bëgg a tàggu Sëñ Omar. Moom nag koo mën a doon ak noo mën a doone ci moom rek, moom moo xam ci yoon woo siyaar ci yoon murid la wala nga doon ci xadir, waaye boo joxoon Sëñ Omar boo demee da nga xam ne Sëñ Omar jaxasoo nga ak moom mat jaxasoo. Damay fàttaliku mel na màggal koo xam ne suñ mbokki naar day fa ñëw romb ci buntu kër gi di laaj ci kilifa gi ñu kër gi bi ñu wëlbati ko naan ko sëriñ sëriñ mu ne ah moom kay tubaarkàlla daal di jëflante ak ñoom bañ dem. Mu ne ma Xaadim, xam nga yëf yi nu mu demee? Mu ne ma Sëñ Tuubaa daa wax ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatbu'uni fil barri wal bahri saana fi bila darari. Moo tax fi mu ne ay dundam du jeex. Man nag comme dundu Sëñ Tuubaa du jeex nag, te ba dama ko doon noonu fas ma yéene fi jeex. Daal ni ma fas ma yéene fi jeex. Daal ne Sëñ Tuubaa dana woon damaa féetewoo njariñ loo xam ne doo ànd ak lor, te ma fas yéene doon Sëñ Tuubaa nag moo tax sa biir mën a fees. Kon gëmal Yàlla kon suñ mooy Alxuraan, waaye doon na Sëñ Tuubaa ci kantul kitaab wala dem ci wala arab jooje. Kon da ngay xam ne suñu wax moom Alxuraan la ju jeex. Day mel ne nag moom ku ko topp di wax ci moom man nga fi yenn fanaan fi doo jeexal ci suñu wax. Waaye nag ku baax la woon, ku yiw la woon, ku nekkoon fa mu waroon a nekk te njariñam daan war a jariñ. Li gën a jafe nag ci àdduna mooy sëñ bi, mooy tëjee, mooy doon kilifa ak mat kilifa.
Doon kilifa
ak mat kilifa. Ndax nit ki moom boo doonee doomi ñaari kilifa, kilifa nga. Waaye mat kilifa nag yaa ko yëf. Day wax nag daa xam diine kilifa, mat kilifa. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fay. Wasalaam.
Di am mbégte ak kontaante di yëkkati suñuy kàddu, waaye di ko jëmale ci ki nga xam ne bañ ko gisee ba tey xoolatuñ lu fees suñuy bët. Ba mu ñu doyee ba tey keneen ku nekk ak ku mu doon lu mu am jiitu ñu bokk ak yow, ndax xam nañ ki ñu am ku mu doon, tey li mu am it doy nañu. Am bokkoon na ci bay jama ko doon wax ci awoy, maa ngi ci sëñ Omar te duma dem, te ku may xaar bu yeboo dem. Loola nag li ko waral mooy Dama déggoon ci sëñ Sambay muy wax ne ku xëy jommi, gontu jommi, ci digg bëccëg nga jommi, kooku jinne ju mag dalaa jommal. Waaye ku jinne ju mag jommal, benn yoon rek ngay jommi.
Dëgg la.
Sëñ Omar moo nekkoon koo xam ne képp ku jaxasoog moom, lépp looy soxla ci nit ku nite, ci insaanul kaamil, da nga koy fekk ci moom. Borom téere ba li muy wax naan: alkaamilu man laa yutfiu nuural maarifati nuura wariihi. Sëñ Omar xamam gi Yàlla ak amam gi Yàlla, xam nga du benn, xam Yàlla ak am Yàlla du benn. Sëñ Omar xamam Yàlla ak amam Yàlla dafa yàqut ci sàmmam la. Te loola dafa bokk ci sëñ Moussa Ka doon taggee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Borom zaahir la soo xam ne baatin ba yàqu ko. Xam nga jafe na lool ci àdduna, jëmm joo xam ne foo ko fëggee mu ne la yegsi. Loolu nag ku jekki jamono ju nekk moo ko mën, koo xam ne jamono ju nekk mu ngi jekk, moo mën foo ko fëggee mu ne la yegsi. Ñun li ñu booleek moom, xëj na mën nañ ko bañ a wax publiquement, mais dinaa ci wax tuuti. Mooy ñun dañ doon wax suñu xel, xam nga arabisant dafa naqaree convaincre. Damay ñëw ci moom, ma ne man bés bu may am sëriñ, bëgguma sëriñ boo xam ne su ma ko soxlaa du ma ko gis. Damaa bëgg ko xam ne saa yu ma ñëwee ci moom, ma gis ko. Wax samay mbir ba daje. Bi ma yegsee mu waxtaan ca loola, woo ma ñu waxtaan, ma génn dem. Màggal googu laa jaayante ak moom. Ba ma jaayante ak moom ba tey, sànq maa ngi wax mbokk mi ma àndaloon, mu ne ko Sëñ Omar mooy jëmm joo xam ne ndaw lu mos a jaxasoo ko moom bi nga màgg taxawaalu woo. Te mën nañ koo xool ñun nag suñ biir ñun ñëpp. Képp ku mos a jaxasoo ko moom doon ndaw, bi nga màggee taxawaalu woo. Mooy koo xam ne képp koo xam ne doon nga ndaw jaxasoo ak moom, foo dem dañ lay ñee waaye doo ñee kenn. Mooy koo xam ne fépp ku mos a jaxasoo ak moom doon ndaw, ba màggee foofu dana am loo téye, dana am loo jiite. Boo doonoon caatum kër ga tamit, da ngay toog place taaw ndax yaay doon responsable. Loolu nag sëñ Omar moo koy def ci ay nitam. Te li may wax lu bëri lu ma mën a làmb, ndax lu du doon lu may làmb, dama ko gis, dama naan la diw ci la bokk, diw ci la bokk, diw ci la bokk, ba ci man mii. Doo wax fenn foo xam ne it dañ naan kii kat li muy wax soof nañu, ne jóg dem. Fépp foo yëkkat say kàddu dañuy bëgg nga dellusiwaat. Loola xorom soosa nag moo ko def ci nitam. Moom moo ko def ci nitam. Te wax naa la ko keroog ci rajo bi, ni muy àndeek nit. Maanaam yar gi gën a gaaw mooy nit ki ni nga bëgg mu mel, doo ko ne melal nii, defal nii. Day indi ay problème. Yow ni nga bëgg mu mel, mel ko rek.
Mel ko rek.
Waaw, mel ko rek. Soo melee ni nga sëñ Omar ni mu ñu doon yaree mooy ni mu bëgg ñu mel moom noonu la mel.
Sax de couleur bi nga bëgg da nga koy.
Ni mu bëgg, waaw, no, moom noonu la meloon. Ni mu bëggee ñu doon ay sikarkat, woon naa la ko léegi ci wenn woy. Lu mu guddi guddi, baat ba di riir, sikar say biir. Xàmmewul taw ak ngelaw, du tee Sëriñ Omar dem jàkk. Wax naa la keroog ne la da daan dóor aw yatam ci ay canal, bu résonné moo xam ne fii du pax, mu teg ci tànkam ngir julli ji waxtu borom subhaanahu wa taala. Loola nag boo xoolee Sëriñ Abdou Khadre mi mu nekkaloon ak wet gu mu ko féetee, da ngay xam ne moom foofu rek la war a teg tànkam. Da ngay xam ne foofu rek la war a teg tànkam. Mu nekk tamit jëmm joo xam ne man xamuma ku ko mos a diis aajo ju fajuwul. Man xaw ma ko. Xanaa yow nga ñëw def say mbiru bopp lu wuteeg lam la wax, waaye ku ko mos a wax mu wax la lam la wax, boo jaaree ca lam la wax, loola day daal di faju. Waaye pour ñu tënk suñuy kàddu, léppam ci njub la ko tegoon. Mooy siraatul mustaqim. Moom la tegoon léppam. Te Sëñ Tuubaa loolu wax siraati siraatil mustaqima lati biha. Lépp tamit mu teg ko ci alquran ak sunna, ndax Sëñ Tuubaa nee na loolu laa teg sama yoon te foofu laay dox. Ilallaahi bil qur'aani wa sunnati lati hadat nii saraftu kulla wal qalbu xaasi. Sëñ Omar nekkoon koo xam ne bëggut mbooloo, yii yëpp gannaawam la. Bëggut mbooloo, te daan na wax ne su ma bëggoon mbooloo, kër gi kenn du fi xaj, te su ma waxoon diw sàngam kenn du ko dégg. Yooyu yëpp daan nañu ko wax. Kon nag dafa lay woone ne maanaam lépp luy yëkkati nit ki ci àdduna, loo xam day tax nit ñi gis zahir si, moom loola nekkutoon. Sëñ Omar ci li mu nekkoon mooy liggéeyal Yàlla akub yonentam, waaye jaaree ko ci nahju Xaadimal Mustafa. Waaw, nga xam ne moom joxoon na ñëpp seeni wàccuwaay, waaye tànn Sëriñ Tuubaa nag muy jëwrinam ci toolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba béy ci waar boo xam ne kenn ku ci nekk tey seetinu mbay ma tax na fu la neex bërëngoo te xaaxam du la jam. Fu la neex rek fi mu toll ñun ñi lii ñuy kii yëpp seetinu mbay ma rek la. Moo tax ñun ñëpp fu ñu neex bërëngu te xaaxam gi du la jam. Te bokk na ci li mu def ci ay nitam mooy fit ak jom ak ngor. Xaw ma taalibe man tudde, mais taalibe Sëñ Omar dëgg, da nga am fit, da nga am jom te da nga am ngor.
Aw góore waay.
Dara du la yóbbu, fëkk du la yóbbu mukk. Mukk du la yóbbu.
Fit yi li koy tax mooy foo toll da ngay nekk ci dëgg, ku nekk ci dëgg da ngay am fit. Daf lay yar ci doylu ba nga xam ne loo am da lay doy sëkk ba da nga koy bëgg a bokk ak nit ñi ba doo gis lu keneen am. Jom gi tamit da koy def ci yow, te loolu ku ko am am nga diine.
Dëgg la.
Ku ko ñàkk it sa diine jaxasoo. Fit ak jom ak ngor. Te it suñ borom mayoon ko loo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci ay mbiram. Mooy sëñ Omar daawut juum te daawut jaawale.
Dëgg la.
Ku mu def ci yow mbir, dafa war ci yow mu def ci loolu. Te lenn lu ci nekk it bu jotee ci yow, fu mu ko mënti fekk da koy def ci yow. Ba ci man, ba ci keneen ak keneen ak keneen. Loolu noonu lépp nag ñun dañ ko koy sante, waaye tamit di ko ñaanal suñu borom dolli tawféexam, dolli leeram.
Ba mu ne alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan, sëriñ bi ne ko baax na, àggal suuf. Mu toog, sëriñ bi ne ko la Alxuraan ji bari bari, baat boobu rek ko tax a wàcc mooy jub. Te sëñ Omar, wax nga léegi ak njubam, wax nga léegi ak dëggoom, wax nga léegi itam ni meloon ci Alxuraan. Ak oustaz sëñ dikk nañ sëñ Xaadim, yaakaar naa daal jëmm jooju ñuy fàttaliku fii ak jant bi di sox, bu ñu doon wax ci ay jikkoom mbaa ñu wax ci ay melokaanam, kenn du toqi, kenn du tàyyi ngir ni muy tem-temee ci xol yi gor ñu dëggu ñi ngir bëgg lu baax. Jëriñ tur yi sëñ day bàyyi kon sëñ Galas yow laataa sëñ Ibrahima Fall Lamp di ñëw ñun ci li des ci wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Jëkkal ci woon
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yëkkati kàddu bi.
Maanaam damaa bëgg a wax seede bu gàtt ndax ci jëmm ji, te lii sama maam daf ma ko wax sama digg ak moom. Du ko ñuy sosal de, bëgg a wax it taxul ma di ko wax. Daf ma koo wax, seet na ba ñëw tey ma fekk ko. Kon yoon def na ma ko. Fii bara kii fi ne woon néegu seng, baraasi seng. Fii laa daan toog, dañ ko daan lay ba mu rafet fii, fii dara ñëw.
Dëgg la.
Bu ma ñëwee waan day toog ne ma Galas, mu ne ah, mu ne ma dangaa bokk ci man. Booba sëñ Maxtaar mi kër gi kii mii laa fi fekk, Lam, Basiiru ak kii Jiili, ñoom ñett laa fi fekk. Mu ne ma am na sama doom, mooy mag, sëñ Maxtaar Fall la tudd. Mu ne ma nag def la te lu jiitu loolu booba man ca Gàmbi laa ne. Wallaahi booba sama maam ci saa musuma koo xam ndax musuma ñëw fii ci kër gi. Ma ne fa cee tolof tolof, jafe-jafe lool. Mu feeñu ma ni ma feeñoo, mën naa ne nitu Yàlla yu ma feeñoo ci ni ma ko mën a wax. Bi ma feeñoo, coup d'état wu Yaya Jammeh ñëw, mu ne ma ñëwal Touba. Wallaay xaw ma ko. Coup d'état wu Yaya Jammeh bii laa wax, bii mu toogee ci nguuru Gambie.
Dëgg la.
Ma xëy bët set muy alxames ba set àjjuma. Ma ne ah, man de danaa màggal. Boobu màggal bi ñaari fan a ci des. Yoruma nag ñaar dërëm. Toj nañ sama lépp, yàq sama lépp, sàcc sama lépp, aw ma dara. Benn 5 dalasi Gàmbi laa yor sama bopp, wallahi azim. Ma ne damay màggal, sama mbokk murid ne ma munta ne, ma ne leen danaa dem. Ñu ne tëj nañ féeri bi, ma ne leen danaa dem. Ma jël sama benn saag ak benn tubéy bu ma sol ak benn mbubb gàddu, taxaw ci féeri bi. Ñu ne ma foo jëm, ma ne damay màggal. Ñu ne ah, féeri bi demul de, ma ne danaa màggal. Mis tuut, wallahi azim. Lii may wax, bu fekkee ne dara loo xam ne lu ci suuf fii ma koy waxee, bu ma fi jóg. Matut saa féeri bi sone. Ñu ne ku bëgg a génn, président Gambie Yaya Jammeh neen ku bëgg a génn réew mi, na nga ñëw taxaw féeri bi, waaye ku génn dootoo dugg. Ma ne leen dama fee soxlaa ko fa ñëw. Kaarang Amdalaay 20 kilomètres la, dama koo dox. Militaire yi téye ma ci yoon wi. Mbokk foo jëm? Ma ne leen man damay màggali Tuuba, te suba la màggal de. Ñu ne ma da ngay caaxaan. Téye nañ ma, fu ma dem dañ may téye, gëmuñu li may wax. Maag ñoom, maag ñoom ba ñu ba ma, ma dox Kaarang 20 kilomètres ñëw Amdalaay. Yoruma dara, benn juróomi dërëm laa yor, jënd ko mbuusu ndox taal. Léegi nag lan moom ma war a indi Kaolack?
Problème.
Maa nga ca yoonu, maa ngi ca ba mu yàgg benn oto départ Kaolack ñëw yor ak ay gaz, butéelu gaz yi indi ko. Ma ne kee danaa dem wax. Ba ma ñëwee di wax ak moom, apprenti ba xale la, mu nangu maa jël. Sama maam Omar Fall laa jëm si bi.
Waaw.
Mu nangu maa jël. Fi ñu waxtaanee ba jubóo, benn policier bi ñëw daal ne chauffeur bi: "Kii kat sa apprenti wax naa ak moom. Te bu ko jëlee, li may jege moom du ko fay." Waaye ak sa chauffeur ba fay. Waaye apprenti moom dana ma indi ndax bëgg na maa indi. Mu ne ma demal taxaw la. Ma taxaw, oto bi départ, mu ne mën ngaa yéeg ci kaw? Ma ne waaw, ci kaw tax sa mbaar baas bi laa yéeg ba kaw. Xëy ut fa kii dellu si ñëw fii Touba. Keroog bi may agsi fii Touba, fekk naa suñu waa kër gi am. Maam Omar, maam kii Ba Assane Ndiaye, mag la woon ci kër sëñ Muntaxa, ñu xam ne moom moo ne sama yaay, am nga kilifa goo xam ne nii sa lépp la, da nga koo xamul xëy na.
Waaye jël alaaji mi nga yóbbu ko. Keroog bi ma agsi bi ma ne teel agsi bi fekk sama maam toog fii am mbaara fi ne dafa ree ne ma boo ñëwutoon faatu de, wallaahi azim lii la ma ne ma boo ñëwutoon faatu, waaye bés ni ki tey na nga xam ne sa maam la.
Waaw góor.
Galas ma naa mu ne ma moo ma tuddee galas yooyu de.
Waaw.
Jàpp naa daan ne sama yaay dellu ci kër maag moom, maag sama maam Omar Fall fii ñëpp xam nañ. Dafa taxaw fii ne di waxtaan Mbàkke Mbàkke yi ko fii ci buntu kër fii. Ak buso buso yi ci jarbaatam. Ma jóge suñ kër di ñëw mu ne teg dagg waxtaan bi jël weer yi def ko nii di ma xool may dox di ñëw, ñëpp xamuñ lu xew, may dox di ñëw, may dox di ñëw ba agsi mu ne ma jàpp loxo daa di ne nii xool leen ne xanaa li ma def yéem na leen mu ne gis ngeen kii sama kër gi bu ñu fi doon jaay sàngara fu kii fi jógee ñoo day naan. Soxna si Jóob ne ko ah sëñ bi yow bëgg nga galas yow, mu ne ko daf maa bëgg ma bëgg.
Oh góor.
Mu ne moon nag galas ma ne mu ne ma Maxtaar Faal dana àttani ñëpp. Wallahi azim lii la ma mu ne ma Maxtaar Faal dana àttani ñëpp. Lamp mii di dugg si xaw ma fàtte na ko déet mu dem mu ne ma sama doom la moom mii de hydraulique bañ koy kii xaw ma ban kii bu ca të moo ko defar lamp bi da leen a të ticc moom moo ko defar waaye duñ mbiram lay mbiram dana ci ñëw. Ñoom ñëpp mën naa leen kenn ku ci ne ak li mu wax ci yow ci moom.
Barakallah.
De yaa ngi dégg. Ñuy def noonu di def noonu di dem di dem di dem ba Maxtaar Fall ñëw mu boole ma ak moom. Kii sonal naa ko ci lu ne wallahi azim ci lu ne sama doom ju ma am sama maam Omar Fall moo ma takkal sama soxna Saliou mais xam na ca dara kii xam na ci dara Basiir fii la daan jóge man rek maa ko masaana mas a yëkkati tax mu jël kiyam dem takk indi sama doom ju ma am moo ko tudd ba ki ci mujj aw ma góor mu xam ne man aw ma góor mu jox ma ñaan ne ma galas jiit ba sama doom ju góor bi kii fekk na moom mu daal di wàcc yooyu keroog moom nga xamee ne moom sëñ Omar kiyam bu mujj fii laa ko fekk ci kër gi fii ci lal bu ndaw ma ñëw soxna si ne ma sëñ bi def ne kenn gisu ko mu mat une semaine ma taxaw ci daf ne tëll génn sol lu weex tal wallahi azim mu ne ma galas ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñëwal ma ñëw ñu toog mu ne ma danaa la jox seede déglu bu baax ni ma la wax ma ne ko ma Mbàkke Fall mu ne ma sëñ Touba dane dëkkam bii ñett yii dafa am ki feebaree ci dëkk bi faatoo fi ñu dem ak ki nga xam ne dafa feebare fi ñu génne ko mu faatu ci biti ñu indiwaat ko denc ko ci dëkk ak ki nga xam ne dafa faatoo ci biti ñu indi mu ne ñett ta bokk mu ne bi ci gën nag mooy ki faatoo ci dëkk damaa jooy ki faatoo ci dëkk bi ñu denc la ci dëkk ma xam ne sama maam ma taw.
Wallaahi ndeysaan.
Kon lu bari mën nañ ko wax ci moom.
Jërëjëf sëñ Fall.
Waaye li la kii nañ ko ñaanal yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal.
Ay rakkam toog ci ginnaaw. Toujours moom laa ko wax. Waaw yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér yen bi oyof toll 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 ci moom.
Macha Allah.
Ndax fii kat sareet yi dañ fi daan jaar ci waa kër gi di coow mu ne leen ah bés bu dogoo dootuñ fi jaar foog naa ne fii sareet dootu fi jaar.
Déedéet. Yiñ mën a teg bët la. Kon xam naa dañuy bàyyi kàddu gi rek sëñ Ibrahima Fall Lamp bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf fakri diin wal watan mawlana Abil Qadim Ahmad ibn Muhammad ibn Habiballah al masxuur bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ca ndawam la Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dellu di yeesal sunu jaayante ci Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen dalal jàmm ci bis bu mag bii. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa muy wattu kër maamam Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ñaanal yàgg fi ak wér, te xam ne xaritu boroom kër gi la woon, daawu fi jug. Sëñ Bas ak sëñ Cheikh magam ci biir saalub sëñ Omar bii la leen sëñ Omar jébbale sëñ Muntaxa. Sëñ Assane Ndiaye mi ngay tudd ak Alhaji Moustapha Niang mi dëkk fii, sëñ Muntaxa da leen waxoon ne leen mayuma leen ngeen toog bis ba bis ba dellu si te siyaare jiwu leen sëñ Omar. Alhaji Moustapha Niang moo ma ko nettali, mooy bàyyi Taala Niang ak Muntaxa Niang. Nee na ma sëñ Muntaxa moo ma ne woon bi sëñ Omar di dund, mayuma la nga toog bis ba bis ba dellu si te siyaare jiwoo sëñ Omar.
Sëñ Muntaxa ñëw na fii di seet sëñ Omar, daje feek doomam ab taaw sëñ Koso. Waaye keroog da ko ne waaw góor Koso, nii rek la, lu baax ñëpp ko bëgg. Kon kooku bi sëñ Omar génnee àdduna it, sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir Mbacke woo ko téléphone, daf ko ne damaa nekk fii ci dëkk bu ñuy wax ci bo damaa dëkk nekk ci dëkk bu ñuy wax ngin gi neew, waaye dama fiy bàyyi ngan geeg lépp ñëw jullee ko te dellu si waat. Dimbala ma rek, xam naa ne sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir nga fa, yéen ñëpp nga fa, waaye may leen ma ma julleel ko sama bopp. Daal di taal bàyyi fa ngan nga, ànd ak ñim àndal ñëw jullee ko, ne ku ànd ci rob bi jéggal na nu. Keroog baat boobu la wax, képp ku ànd ci rob bi rek jéggal na nu. Waaye dafa am baat bu am solo boo xam ne moom la sëñ Mor Talla Kane wax bi muy tàmbali waxtaan wi, muy hudan lil muttaqin, muy ñaari baat yu yomb ci làmmiñ te jafe lool ci jëf. Waaye nag Yàlla may na ko sëriñ Omar, ndax keroog bañ koy denc sëriñ Seexum sëñ Abdou Khadir daaru moo koy jottali, daaru soxna Astu Gaawaan moo koy jottali. Sëñ Seex ne waxal ne jëmm a ngi nii joo xam ne, mu ne jëmm a ngi nii joo xam ne ñaari baat moo ko taxoon a ñëw ci àdduna, muy hudan lil muttaqin. Sëñ Seex ay wax de, man du ma ko duural, ndax yonent bi dane man kazaba alayya mutaamidan falyatabawwahu maq'adahu minan naar. Képp koo xam ne fenal nga ma, jënd nga sa bang ca sawara. Te loolu nag day topp ñi fi doon yonent bi, te borom xam-xam yi ñoo fi doon yonent bi. Kon képp ku duural Sëriñ Tuubaa wala nga duural nituk Yàlla, boo faatoo da nga dem sawara. Sëñ Seex ne hudan lil muttaqina mooy li ko andi woon ci àdduna ba bis biñ koy denc tey. Daal ne jëmm ngi nii joo xam ne lu mu mantoonam ci sëñ Abdou Khadir kenn mënu ko am. Daal ne lii ma ko booleel ñi di ko denc de, maa ngi ko doon ne ci sëñ Abdou Khadir mu jóge ci sëñ Tuubaa, sama bopp laa ko dencaloon. Waaye damaa xam ne su ma ko defalee te di ci wut ngërëmal sëñ Abdou Khadir, danaa ko ci am, danaa ci am ngërëmal sëñ Tuubaa. Nga xam ne loolee nee na moom la ko dencaloon moom ngir bu génne àdduna. Sëñ Cheikh sëñ Abdou Khadir mu ngi fi, waaye nee na lan moo tax mu defal ko sëñ Omar, mooy wér ne ko ne lam ci bëgg su ko defalee sëñ Omar, sëñ Tuubaa dana ko fay, sëñ Abdou Khadir fay. Moo tax waaw, moo tax mu defal ko sëñ Omar. Bi ci des mooy iza mata ibnu adama inqataa amalu ila min salas sadaqatun jaariya aw ilmun yantafihu bi wa waladu salihin yad'u lahu. Yonent bi nee na ku génn àdduna ku ne sa lépp dagg na ba mu des ñett: sarax bu sax, moo xam da ngaa gasu teen, moo xam da ngaa tabax jumaa, moo xam da ngaa jàngale xam-xam boo xam ne dañoo wëlbatikuwaat di ko jàngale, wala nga bàyyi fi doom ju baax. Waaye sëñ Matar mii mu fi bàyyi mat na ko sëkk. Man dégg naa ci baayam mu wax ci moom loo xam ne du ma ko nekk ci moom, te loolu lu ma gën a dox man di ko gën a gis, musuma ko koo wax moom, te man xam naa baayam laa toogal fii mu wax ma ci moom loo xam ne lu mu gën a dox man ma di ko gën a gis, te musuma ko koo nettali, ndax loolu doonut luñ koy nettali, doonut luñ koy nettali. Te baayam moom moo ma ko wax, ndax baayam dama amoon ci moom wàccuwaay, mu jàngal ma lu bari, xamal ma lu bari. Keroog ba mu déggee ñu ne damaa def waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Mourtada bi mu génnee àdduna, nit ñi di ko coow waxtaan wi, daa woo Saada Taal woo ma ne leen moom de xamul dara, ci sama école bi rek la génne, waaye nag comme lii da nga koo bëgg te xamoo dara, faaw ñu dimbale la. Daal di tàll leen, ñu tàllal, mu ñaan, mu ne dem leen, ne tuut ñu woolu ma, ma ñëw, ñu jox ma soow moo xam ne dañ koo suukar ba muy liddi. Mu ne ma doxal rek, nit nag bu fekkee ne lu mu jàng mokkal ko, lu mu dégg mokkal ko, xam-xam dana ko yomb, doxal. Kon kooku nit la koo xam ne man xam naa ci moom dara. Am na koo xam ne borom xam-xam la bu ne fii ci réew mi, man na maa tudd turam, mën naa koo bañ a tudd. Màkka lañ daje, ñu jox ma kàddu. Ba ma waxee ba noppi, daf maa wax ne ma yéen bi ngeen di ñëw Égypte, ñun booba lañ fay jóge, fekkante wuñ fa. Ma ne cell rek. Mu ne ma yéen bi ngeen di ñëw Égypte, ñun booba lañ fa jóge, te lépp ci dara jaam moom, ci barkeem, ci ñaanam. Waaye nit la woon nag koo xam ne Yàlla daf koo def mu dund li ñuy tuddee Allahu wahaabu. Na ngeen ko jàpp bu baax. Sëñ Omar mu ngi juddu 4 fan ci Rabihul Awal, 4 fan ci gàmm 1346, te loolu mooy wam sasin, ci la sëñ Tuubaa génn àdduna. Muy min moo ngi tolloog 30 septembre 1927, tolloog 4 fan ci weeru gàmmu 1346, ci pàkk bii ñuy wax Gédé. Léegi nag koo xam ne da ngaa gane àdduna 1927, génn àdduna 2007, waaye gars yi Serigne Fall mais mën na koo moye mu jox ko 80 ans. Serigne, 1927 ak 2007 ñaata la? Du 80?
Yaakaar naa 80 la. Waa léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen di additionné yéen, xam naa fi sëñ Malick a ngi nii, gaa yi nga xam ne moom ci lasaraar la ñuy dox, maanaam tur wu ne mën nañ koo adat, xam li muy jàpp ak li muy génne. Maanaam Allahu ñaata la? Du 66. Wahaabu ñaata la? Du 14. 80 boo boolee 66 ak 14 ñaata la lay jox? Sëñ Omar Allahu wahaabu la dund, Allahu wahaabu. Waaye muy ku doonoon nag ku bañoon adduna, bañut adduna de, ndax xam ne ne adduna fi la ñuy liggéeyee, la ñuy yóbbu ëllëg. Wabtaqi fi ma ataka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Waaye moom adduna da koo tegoon ci bitib loxoom. Néeg bii nu nekk nii tey, wallahi asim, jëndal nañ ko climatiseur boo xam ne maanaam 400 et quelques mille lañ ko jëndee. Ñëw dajji bëgg a monter, mu ne lii lu mu? Ñu ne ko lii de climatiseur la. Mu ne day jaar am njaar la. Ñu ne ko dee day lu sedd. Mu ne waaw, da ngeen a dégg wolof, am njaar day sedd day tàng. Déglu, da ngeen a dégg wolof, waaye am njaar day sedd day tàng. Lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko sa biir néeg bi dafa tàng, ñu bëgg ko fee monter. Mu ne bu dee man ngeen ko fii monteel day, man bu yeboo ngeen bàyyi ko, bu ngeen dëgëree ma teeg man ba monte ko fi, du da ngeen ci am lu leen naqari, lu ngeen ci am payug Yàlla. Ñu ne ko sëñ bi tàngoor, mu ne qul naaru jahannama asadu har. Sawara moo gën a tàng, bàmmeel moo gën a tàng, balaa yàgg ñu dem ca. Fi ma fi juddoo ak fi may génne àdduna, mosuma dëkk ci néeg bu dul senn, te du ma ci noppee dëkk ba keroog may fekki sëñ Tuubaa, ndax bëgguma ko. Daal ne xanaa xamoon ne maa leen ëpp wërsëg, yéen ñëpp samay doom ngeen nekk bitim réew, ku ma ci masa woo ne la nangam laa soxla na ma ko wax. Mosuma cee woo kenn, yéen ñëpp ngi nii, ku ma ci masa woo ci yéen rek ne leen dara laa bëgg. Mosuma am aw nag lu dul nagu gàmm wala màggal, mosuma am xar lu dul xarum tudd mbaa moom tabaski, mosuma am machine, mosuma am dara, du ma ko am ba may fekki sëñ Tuubaa. Lu ma am jox naa ko sëñ Tuubaa. Nag na ngeen xam ne fanaanoo ñetti dépense Yàlla da ko araamal ci man. Fanaanoo ñetti dépense Yàlla daf koo araamal ci man. Daal ne ma na ngeen xam ne lépp lu ma am ginnaaw fajar la, waaye lépp lu may am ci bis bi ginnaaw fajar laa koy am, waaye lu ma am lu fekk jant bi jox naa ko jaami Yàlla yi. Lépp lu ma dal ci sama yaram ngeen di ma yërëm ak di ma seet si, sama njaboot teguñ ma ko, njabootu jàmbur leen moo ma ko teg, waaye ne leen wér ne sama njaboot dama leen a bàyyi ak Yàlla. Du ma leen ñaanal dara, du ma leen fàggul dara, du ma leen fi bàyyee lu dul ay téere yu ngeen doon, waaye da ngeen xam ne dénk naa leen koo xam ne mosuñu koo dénk dara, dara di ko ruur, muy suñu borom subhanahu wa taala, moom laa leen bàyyee. Waaye nag jaami Yàlla yeeg njabootu jàmbur ji, lu ma ci mën danaa ko def. Jëmm la woon joo xam ne jënduloo na ma fiiru kàpp ci bàyyi mut saar mii, bàyyum njaga saar, ma dem jënd fiir gi, mu ne ma xoolal téere yi ni ko janax yi lekke, bu fekkonte ne ñoom dañuy lekk cat yi sax nga mën a wax, waaye dañuy dem ba ca bay baat yi nga gën a soxla, dafa mel nañ moom la ñuy lekk, baat yi nga gën a soxla. Daal di ubbi téere bi gis maanaam téere bépp janax yi lañ ko, mu ne ma fiiral ma leen. Ma fiir janax ji, ne ko janax yi de boo lakkee gerte bi lañ koy gën a gaaw a jublu si. Ndekete man loolu problème laa ci nar a am. Man ma fiir janax ji, mu xëy janax ji fiir ji rax na, jàppul janax ji lekk nañ gerte gi. Affaire bi jaaxal ma nag, ma ne waa janax yi léegi moom xanaa dañuy ay nit léegi. Mu toog ci lal bi seex baaram bi nii di ma xool rek, ma ne ko lii moom mënta nekk, moom lekk nañ gerte gi maanaam di waxtu. Mu ne ma waa yow yaa fiiroon janax yi? Ma ne mu ne ma yow de baaxoo. Ma ne ko du yaa ma ko sant? Mu ne ma bi ma la déggee démb nga ne boo lakkee gerte gi da leen di xeeñal, nga xam ne doo nit ku baax. Billaahi moo ma ko wax, ndax boo baaxoon de loolu doo ko xam. Ma ne ko ah man de sëñ bi yaa ma leen fiirloo. Mu ne ma waaw maa la fiirloo janax yi, waaye dangaa wane ginnaaw rek. Goon gu jot nag da daan jàng wasaafaati, ngoon gu jot musu ko jëlal. Daan naa wax li tax ma di ko jàng mooy dama bëgg lépp loo xam ne ayu guddi la musal ci waa koñ bi, waaye sama kër gi taxul. Mu ne ma waaye bi nga ko fiiree bay génn nag laa ne man kat li may jàng dama bëgg njaboot gii mucc, te maa ngi fiir njabootu jàmbur ma raxal ko. Lisaanul xaalul barab bi wax ak man ne ma njabootu jàmbur gi ngay fiir nag ba noppi ma bëgg sa njaboot gi mucc, moo tax ma raxal ko. Kon kooku lépp lu mu yéene doomam rek moom la yéene doomu jàmbur. Woo na ma fii ne ma kaay toog fee nga jàngal ma Hisnul Abraar. Ma di tàmbali di ko wan ne ko dama ko maîtriser. Xam nga rek ni ma bëggee àdduna, di ko wan ne ko man dama ko maîtriser. Tàmbali auzu billahi, mu ne ma baal. Dama tàmbali wax ñaari baat rek, allahumma billahi taala i nangam rek, bu ne ma bàyyi. Daal di ciipatu, daal di nangu téere bi tëdd ci kaw lal bi, nangu téere bi ne ma loo def dugal ci gistal, loo def rek dugal ci gistal ndax bëgg àdduna. Aw abal ma nii. Ma rus nag ndeysaan, daal di génn dem. Waaye ni mu bëggee doom, mu dem ba ca ngoon nga nag mu woo ma, waaye ca suba ga mu woo ma, ma ñëw mu ne ma toogal fee nga jàngal may Hisnul Abraar. Ma it ma ne nojj Ne cokk benn béréb, jàng ko ndànk, noppi na ko noppi naa. Mu ne ma bi nga ko waxee ci kaw Yàlla dégg na ko, waaye bi nga ko waxee ci suuf it Yàlla dégg na ko. Inna Allaha basirun bil ibadi, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Daat ne ma na nga moytu njistal ndax mooy azirkul asxar. Keroog laa ma sa dégg baat boobu. Bokk maanaam njistal mooy bokkaale gu ndaw gi. Ndax boo demee ci bërëb daawoo julli, daawoo woor, ña nga fay fekk bëgg ñu jox la dara ji dong tax ngay julli di yàggal ràkka ya ak rukko ya ak sujjóot ya di tari alxuraan bi neex, te boo fa jugee booy julli yaay raw seq buy cof. Nee na loolu jaamootoo Yàlla, waaye doomu aadama ngay jaam. Dégg nga? Mu ne ma kon lépp looy def rek na Yàlla tax. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yamin. Te loolu Alxuraan da koy confirmé: laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan. Yàlla nee na booy def lu Yàlla taxul, xam nga nu mu mela, jël suuf su wow koŋŋ teg ko ci doju dënn war a tax bandang, fa asaabahu waabilun, mu taw ci kawam. Wallaay bu sebetee suuf du teg doju dënn war a tax bandang, nga jël suuf su wow koŋŋ teg ko ci kaw ba noppi mu taw ci kawam. Aba an mansuur. Joxe bu Yàlla taxut maanaam pënd buñ jéeri rek la. Moo tax yonent bi ne wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yamin. Koo xam ne buy joxe ci yoon Yàlla, ndeyjoor bi koy joxe du bëgg sax càmmoñ bi yëpp. Moo tax bu daan bokk ak muus yi di lekk, bu ma ñëwee nag, bu ma ñëwee mu ne ma bisimilah, ma ne ko ah man de wax dëgg Yàlla nag. Mu ne ma yaa xam de. Mu ne ma bisimilah, ma ne ko man muus yi moom du ma bokk ak ñoom wax dëgg Yàlla. Ay muus. Muus yi dañuy lekk laa la wax. Muy bu ko defee mu leen def nii, yemal sa kanam ak loolu day wax ak ñoom. Man ne waa man damay bëgg a jommi wala nu mu demee. Benn bi sama yaay woonu daan ne muus yi sol leen ko ci saaku ngeen sànni ji ko ca kàmbu ya. Waaye bi mu ko yëgee da ko daal di àtti fii ne ko buñ jëloon soxna may sa doom def ko ci mbuus takk ko ba mu dëgër di ko sànni ji ndax dana la neex. Sama yaay ne ko Fall maa ngi tuub. Mu ne ko yàgg muus mi yéen a yem àtti ci kër gi, daa bëgg te amul njëg, nga bëgg te amoo njëg, ma boole leen yor bàyyil jàmbur, yéen a bokk képp àtte. Muus mi daa bëgg te amul njëg, yow it nga bëgg te amoo njëg, ma boole leen yor rek. Nu ko Sëñ Tuubaa waxee ci inna ni ustu biyal yataama dawaama abaam kulla hiin. Sëñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla nang ma may képp ku ñàkk ndey ak baay bu mu ko jooyee ndax man ñëpp naa leen féete fi leen seen ndey ak seen baay di féete. Waaye Sëñ Omar it daf daan wax ne morom xolam balaa set, balaa xolam a set, day jël, day def ci xaalis bi, day def ci poos bi xaalis ba mu fees mu toog ci mbedd mi. Am na koo xam ne matt lay xar, am na 65 at romb ko. Kiné Touré mooy soxna su maguk Sëñ Maxtaar mii di xalifa. Daal di gorloo góor gi, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ah sëñ bi dañ laa gorloo ba noppi. Mu ne ko ñaata lañ la jox? Mu ne ko 300. Mu ne ko ah loolu tuuti na di, yow ñaata at nga am? Mu ne ko ah man 60 weesu na ko de, góor gi làkkat la, man 60 weesu na ko de. Mu ne ko lu la tax di def lii? Xanaa sa ndaw gi danga ko joxutoon Yàlla. Lu la tax di def lii? Mu ne ko ah Mbàkke xanaa njaboot gi rek, dépense rek. Mu ne ko looy dépense oo? Mu ne ko 300. Mu ne ko bu set boo amee 300 da nga teg sémmiñ. Mu ne ko ah waaw. Mu ne ko saa boo xëyee ci barkeb Sëñ Tuubaa war loolu naa la ko, néewu fi, waaye saa boo fi ñëwee boo ko fekkee ma jox la ko, boo ko fekkul nga toog, lu fi njëkk a ñëw ma bàyyi sama bopp jox la ko, ba ni mu génnee adduna jox la ko. Beneen bi ci des nag lu garaaw la moom. Yéen nag dama leen di jàngal ci ngeen di jàngee mën a muñ nag, jekku sa noonu te doo ko jekkule, ak doo gis lu leen di def ci lu bon. Daa am góor gu ne fii goo xam ne mën na ma tudd aw turam, du ma ko tudd. Sëñ Omar daa sañ fii góor gi yor bitig, mu yónni sëñ jiilee nga nee taxaw, ne ko demal ci sa bàyyi diw, ne ko na ma jox 3 kilo ceeb ndax kër gi dara defee néew. Daal ne sëñ Fallu Mbàkke de daan na wax ne fas woowu ñuy wax ndéexe yeewe na ci sama kër gi ba tàyyi. Xam ngeen ne sëñ Fallu am na tabaski goo xam ne tabaski wu ba ko sëñ Modou Moustapha yégee dafa mer, ba ko sëñ Modou Moustapha yégee dafa jooy ne yéen ñi sax sëñ Fallu tabaski wu te waxu leen ma ko, bu ngeen dee maanaam du ngeen gis sëñ Tuubaa. Mu yónni sëñ Jiili mii ci góor gi, góor gaa ngi fii soriwul dara, borom kër këram a ngi fii. Damay nettali rek ndax dama bëgg nit ñi jariñoo jikko jooju. Bu ngeen demee na ma jox 3 kilo ceeb, mu ne ko boo demee nee ko amewu ma ko woon noonu ci magasin ba. Mu ne waa baax na, bisimilah. Daal di yónnee ci maam Alaaji Si la góor gi ne woon fii di taalibe sëñ Abdul Mutalib Bousso. Mu ne ko nee ko boo bëggoon bitig bi yëpp ma jox ko. Mu ne boo demee neel sa baay lu mu bëgg te na ñëw fi, bu bëggoon bitig bi lépp ma jox ko ko, man mi ko xam. Ñu daal di wut foofa 3 kilo ceeb andi ci kër gi, soxna si daal di togg nu añ. Booba métti na. Mu dem ba góor googu nga xam ne moo ko waxoon ne ko maanaam amiwuma ko noonu ci bitig ba. Bis bi sëñ Omar génnee adduna la ko joxul dépense. Gars yi mbaa dégg ngeen ni may wax. Kana ko woon amiwuma ko woon noonu ca bitig ba. Bis bi mu génnee adduna góor gi ma wax ne bisu tey bii la ma joxul dépense.
20 at yoo xam ne bitig ba perte na, bitig ba perte na, mu ñëw ci koñ bi toog, sëñ Omar ne ko saa boo xëyee danaa la jox dépense. 20 at ak nangam. Keroog la jooy ne bis bii mu génn àdduna la ma joxul dépense tey. Ci koo xam ne da nga ko ne woon, te man su ma ko defoon, man mi sant Fall, man xam nga, sëñ Omar moom daa namp soowum mbusoo bi, man ma sant Fall namp njuumeen. Man ba ma ko defoon damay fayonteeg moom. Waaw, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Loolu la Yàlla wax de, waaye nag fa man afaa fa aslaha nag fa ajruhu ala, maanaam ku mën a tooñ, kuñ tooñ te mënoo jéggale na nga fayu, waaye kuy fayu it na nga fayu lu toll ne lañ la tooñ, waaye ku mën a jéggale nag moo gënal Yàlla. Maam Cerno ne loolu laa sañ ci Daarul Muxti, ba li dañ may tooñ te mënuma leen a jéggal damay fay. Ah, kon waxtu wi mooy bëgg a jot, waaye sëñ Omar buñ ci doon wax fii ba suba, daa am ku ñëw fii ne ko damaa luyee kër, dem naa nag kër ga samay doom fa la ñu màgge, fa la ñu defee lépp. Kooku tuddee na ko doom, mën naa leen wax turam, wax leenu santam, waaye du ko jar. Waaye damaa bëgg borom kër gi jaay ma kër gi. Bi mu jugee Gabon nag, moom borom kër gi ñëw, ma ne ko damaa bëgg nga jaay ma kër gi. Mu ne ma nag ginnaaw dama la luye woon képp, nga dem ba jaay ak jënd ne ci sam xel, may naa la dee la génnal sama kër. Ginnaaw am nga xaalis ba bëgg a jënd nag, kër gi moom dama la ko luye woon, jaayut, abal ma sama kër. Te nee na sëñ Omar, kër ga sama lépp fa laa ko def, samay doom fa la juddoo, moo ma jig, fa laa amee lépp. Ma ñu tegtal ma nag ne yow sëriñub ñaan nga, naa ñëw ci yow, boo ma ci ñaanalee mën naa ci jot, loo ma laaj danaa la ko jox. Sëñ Omar wëlbati jaarub àqiqa bi mu féete biir, mu xool ko nii ne ko lu ma la laaj nga jox ma ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ma la laaj nga jox ma ko. Mu ne ko lenn rek laa lay laaj, fabal caabi ji jox borom juboo kat. Ku la luyee képp ak njekk nga di ko fay ba mu soxla këram nga di ko ñaan, yàkkale cee ñaanal yépp, bu ngeen faatoo sa war a ngeen jëm. Muy benn ngi noonu. Waa ji ne ko man de lii nga ma wax nii ak tiitaange jii ma àndal, sëriñ musuma ko wax. Waaye bu ma fi jógee danaa dem jël caabi ji jox ko. Waa ji dem di jël caabi ji di ko jox waa ji, waa ji ne ko yow boo doon jënd kër gi loo ci man? Mu ne ko loo koy jaaye? Nee na mu wax ma loo xam ne mën naa ci ñettam. Waaye ma naan ko teem ko wàññi, mu ne ma ne ko déet, baax na, jubóo na. Tuddee na sëñ Omar doom. Am na doomi sëñ Fallou joo xam ne fi mu ne sëñ Muntaxa jox na ko responsabilité yu rëy ci dëkk bi. Dafa ñëw fii ne ko nijaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga dugal ma xalwatu. Mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne xalwatu ku ko duggal nit boo ci faatoo dem sawara. Xalwatu ku ko duggal nit boo ci faatoo dem sawara. Te boo xasee tëj sa buntu nag, jërutul ngay tudd Yàlla, del wax xaalis rek, ndax doomu aadama la tax a tëju, Yàlla taxul a tëju. Kooku ne ko nijaay, kon luy pexe ñun ñu koy duggalu nag? Mu ne ña ngeen koy duggaloo nag, mën nañoo bañ a wax wenn tur Yàlla, mën nañoo wax xaalis, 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 ndax moo leen tax a naa ne ku tëj, ku jël caabi, maanaam jàpp ba sell, tëju ngir doomu aadama, boo ciy faatu yi dem sawar. Xalwatu jaamu Yàlla la. Saa bu ma ko defetee nag, danaa la fàttali ko, danaa la ñaanal, waaye du ma ko defal ku Yàlla bind. Kon kooku buñ nekkoon fii di lim ay jikkoom, fi la ñuy fanaan. Aw nag dafa dagg fële ci daral. Ñoom jama ko jiital. Jam dama barki démb rek gis na ma daral. Léegi nee naa ko da ngaa màggat. Biñ ko jiitalee ba jub fii nag bi dagg. Mooy nag yooyu nga xam ne dañuy say. Day dàq nit ba mu dugg ci kër gi mu wàññi ko dàq keneen. Bi mu jubee fii ci sump gi, ñëpp toog ci sump gi. Mag ñi ko war ñëpp daw. Nag yi ñëw ba jub ko 0 mètre 50, sëpp oom yi, foofu lañ ko fekk rey ko. Lu ne def nañ ko, taal nañ taal wi, matt nañ geen bi, lu ne def nañ ko, nag wi nangutu jub, foofu lañ ko mujj rende. Mu ne dama ko ëmbul lu dul aw yiw, moo tax mënuma koo imbil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
على من علي ولست سدي.
لو كل عام هدايا مديح على من علي ولست سدي. لو كل عام هدايا.